Jërë ngeen jëf mbokki internetu Dakar Live, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar. Muy mbégte rek daal di ñëw seet si waat ki nga xam ne moom moo di Cheikh Ahmed Khalifa Niass, borom résultat yi la ko askan wi dippee. Tey nag li ñu war a waxtaanee dana bëri lool, dina ci bokk nag làmb ji nga xamante ni moo nar a dox ci diggante Lac de Guiers ak ki nga xam ne moom moo di Siteu. Waaye tamit danañ wax ci lu jëm ci wàllu muslaay at bu bees bi nga xamante ni, wala sax weerub tamxarit bi nga xamante ni dëgmal nañ ko ak wàllub liggéeyam. Cheikh Ahmed, borom résultat yi, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, bàyyi la rek nga nuyu internetu Dakar Live.
Aouzu billah, alhamdulillah, la hawla wala quwata illa billah, wa ma bikum min ni'mati fa min allah, wa in taudu nihmatallah, wa ma tawfiqiya illa billah. Mbokki jullit yi, mbokki réew mi ak bitim réew, mbokk yi safoo di topp site bu mag bi di Dakar Live TV, yéen ñëpp kenn ku ci nekk foo man di nekk ak noo fa man di nekkee rek, maa ngi la fay fekk di la wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu, di la ñaanal jàmm, waaye itam di ko sàkku ci ñu ci yow, incha allahu rabbi. Bismillah.
Alors c'est Ahmed, fi ñu koy commencé rek tey bokk ci barricade yi nga xamante ni nemmeeku nañ ni daal dinañu ko yëkkati buntu kër Ousmane Sonko, ginnaaw bi nga xamante ni nag yàgg na fa loolu bañ ko daanee 2 ati kaso ci ay ak amende bi nga xamante ni ànd na ko ci digganteem ak Adji Sarr. Tey ci wàllub xam-xam, ndax dafa am lu muy tekki barricade yi nga xam ne yëkkati nañ ko?
Waaw, waxoon naa ko fii, dama koy wax baamtuwaat rek. Loolu ay pexe la rek. Keroog biñ ne daan nañ Ousmane Sonko 2 ati kaso, la ma benn site seet si, ma ne leen pexe yi dafa doog a door, muy pexe yu ñu koy defal Ousmane Sonko fekk 2024 aji pexe ci kaw pexe, pexe ci kaw pexe. Barakaat yi ñu dindi dafa am lu ko waral, mais tim am na état bi lu ñuy waajal loo xam ne balaa yàgg da nga dégg dara de, parce que ginnaaw barakaat bi jóg na, Ousmane Sonko dina doxe ay activité am, te foofu nag la wax ji nekk. Parce que nit ki aji boo ko tëjee ne da nga koo tëj 2 ans, ba àdduna sosoo ba léegi mosoo gis kuñ tëj këram. Yaa ngi dégg? Benn dañ lay tëj, yóbbu la fañ la war a tëjee, tëj la fa, wa ilaa ñi bàyyi la sa liberté ngay doxi say soxla. Ousmane Sonko ne ginnaaw di tijji nañ barakaate yi, dina doxi soxlaam. Léegi na loolu après lu ci xew foofu la wax ji ne. Moo tax daal te réew mi sax day yëngu, parce que ruumul am na lu ñuy ruumanaat ci suuf.
Day yëngu ci naka?
Li fi xewoon mën na fee xewaat, parce que aji benn mbir buñ ko baxoon rek réew mi ne ci jàmm, mooy justice biñ teg ci kaw Ousmane Sonko te du dëgg du yoon. Loolu wallahi azim, buñ konoon buñ ko bawoon bàyyi ko liberté am, konoon la ñuy xam ne Sénégal jàmm rek a fi war a am. Waaye fekk bawuñ loolu, fekk ñi ngi koy tegal ay ndëgg sarax, Sénégal du jóg ci jafe-jafe.
Cheikh Ahmed, dañu dégg ci sa ay kàddu nga wax ni tey yëkkati nañ barricade yi, am na lu ñuy waajal. Lu ñuy waajal lu mel nan?
Waaw, xam nga nguur gi moom ñëpp d'accord nañ ne chaque jour bu ñuy xëy ñi nga xëy ci Ousmane Sonko ngir lu ko faagaagal, pour lu ko éliminer.
Cheikh Ahmed, fan nga teg ni tey nguur gi saa suñu xëyee ñi ngi wër luy faagaagal Ousmane Sonko, loolu foo ko teg?
Man lépp lu war a xew Yàlla daf ma koy wan. Man du ma n'importe qui aji, man Yàlla daf may wan. Kon du ma waxee sama nafsu bakkan, li ma Yàlla di wan ma koy gis, loolu laay wax. Mais ay pexe la te balaa yàgg Sénégalais dañ ci teg seen bët. Waaw.
Kon su ma déggee barricade yi, maanaam li ko mëbët wala li ko wundu bokk na ci bëgg a teg Ousmane Sonko loxo, parce que ku nekk xam na ni tey jii bu fekkee ni yëkkati nañ barricade ya, loolay may nañ Ousmane Sonko liberté ngir mu mën a génn doxi soxlaam.
Waaw, liberté boobu nag dafa am, xam nga tey buñ ko mayee liberté Ousmane Sonko moom ñëpp xam nañ ne moom làmmiñam bi téewut ko, tout le temps day wax li nga xam ne mooy njëriñu askan bi. Te état bi tamit njëriñ loolu Ousmane Sonko di wax di koy jëmale ci askan wi, état bi bëgguñ ko. Ginnaaw dina nañ barakaate nag aji dana yëngu. Waaw.
Dana doxi soxlaam.
Ah.
Te foofu mën nañ faa jaaree.
Foofa rek réew mi dana fi yëngu, parce que wax naa ko fi bi ngeen fi mujjee ñëw, ma ne leen réew mi am na luy ruumanaat, am na luy raamaat, am na luy raamaat, te bu yegsee Sénégal yëpp dañ ci teg seen bët. Xam nga coow yi fi jàll nii, Sénégal ñi ngi foog ne coow yu mag la nangam, waaye yii passé yëpp lancement la. Man nag sama wax moom kum neex gëm, kum naqadi ñàkk gëm, mais li ma Yàlla woon ma koy gis loolu laay wax. Mooy aji réew mi lii ma gis nii bu dakkut da lu da nga gis loo xam ne mosoo koo gis ci réew mi.
Kon Cheikh Ahmed, su ma déggee maanaam li stratégie bu ñu teg la ngir Ousmane Sonko taal otoom, jéem a demal boppam, may boppam liberté, ñu teg ko loxo.
Loolu kese la, du leneen. Yow état dafa doy waar de. Lépp luñ def dañuy calculer li leen ci man, li leen ciy fekk ak après Dañuy calcul avant après. Mais nag est-ce que Sénégalais yi dañ leen ci bàyyi? Parce que Ousmane Sonko moom wax na ko ginnaaw bi mu yaakaaree Yàlla, dundam yëpp tey jox na ko Sénégal yi. Léegi Sénégal nag ñooy xool, bu dee bëgg nañ Ousmane Sonko nekk seen candidat 2024, Sénégalais yi ñoo koy rayante, ñoo koy rayante seen bopp. Mais Ousmane Sonko lim
Quand même du nekkul ni moom mooy woo xale yi ci mbedd yi, bëgg a faat xale yi tamit ci anam bi nga xamante ni moom lay woowee xale yi, ndax bu nee tey dénk naa sama bopp askanu Sénégal, tey loolu dana tax buñ ko naree teg loxo ndaw yi fipp.
Waaw, Ousmane Sonko nag aji bu nit ñi ne mooy oo xale yi ci violence, tey bëri na ñoo xam ne ay politiciens lañ, bu ñu soxlaa nit dañuy dem jox ko xaalis, jox ko tiset pour kooka nit kooka mën a topp seen kaw. Ousmane Sonko joxut kenn benn dërëm, joxut kenn tiset. Au contraire kañ mooy politicien boo xam ne da ngay gis mu génn nit ñi taxaw di koy baatare xaalis, nga gis mu génn nit ñi taxaw di koy may seeni marchandise. Loolu moom ba Sénégal sosoo ba léegi man maa ngi ko doo gis ci Ousmane Sonko. Kon loolu na bu amee nañ jàpp ne Yàlla mooy maye, Yàlla mooy may, mooy maye, mooy maye ay mayam. Chaque jour day wane jàmm boo xam ne daf koy may loo xam ne kenn ku ne boo sañoon am ko. Waaye nag loola cay maatay Yàlla nga la. Ousmane Sonko nit ñi ñoo ko bëgg. Ginnaaw bi ko nit ñi bëggee daf leen a wan loo xam ne mosuñ koo gis ci ñoñ politique gu Sénégal. Loolu moo tax ñëpp bëbb, ndaw ñeek mag ñeek képp ku bëgg lu baax, képp ku bëgg Sénégal soppeeku ëllëg nga jox ko bopp.
Fii nag 2024 ngir jàmm am, Cheikh Ahmed, lan nga jàpp ni moom la nguur gi tey war a def?
Jàmm ji yëpp mi ngi ci loxo, mu ngi ci loxo, mu ngi ci loxo état bi. Li ñu war a def daal lenn la, mooy ñi war a dem candidature ñi bàyyi leen. Justice bu ñu jël teg ko ci benn doomu aadama te du dëgg, lu ci ëpp du dëgg du yoon, ñi bokk. Ousmane Sonko mii nga xam ne askan wi jox nañ ko bopp, ñi bàyyi ko mu dem candidat 2024. Ku Yàlla jox nguur gi ñi xam ne ko, parce que nguur nag bëgg ko taxut Yàlla jox la ko. Yàlla moo ne quli laahumma maalikal mulki tu'til mulka man tasha ba aaya ba jeex. Yàlla mooy xool ku ko neex mu jox la nguur. Waaye nag Macky Sall bu demut nañu dimbale lillaay war a suuli képp kuy candidature Sénégalais yi bëgg la ñi bàyyi la nga daw. Waxuma nag ñi nga xam ne yàq nañ seen bopp, comme yenn am na ñu ma dégg ñi naan dañoo bëgg nguur gi, xaw ma yan paa ñi nga xam ne seen Sénégalais yi sa nawloo wuñ leen. Ay El Hadj Diouf moom nee na kooku de gis nga li muy inscrit noonu am na feneen fu mu xaj de.
Borom résultat yaa ngi tooñ.
Tooñu ma kooku moom maa xam ne moom un voix sax du ko am.
D'accord, ay am na solo. Ñu daal di dem nag ci beneen actualité bi nga xamante ni itam yaakaar naa ni foofee la ñuy daanele actualité yi, bokk ci làmb ji nga xam ne moo nar a dox ci diggante Lac de Guiers ak Siteu. Waxoon nga fi nag ci combat Balla Gaye ak ki nga xam ne moom moo di Boy Niang, nga ni Boy Niang dana daan Balla Gaye ba yëg ci kawam. Loolu waral ma ñemewaat ngir laaj la ci làmb ji nga xamante ni moom la ñu dëgmal. Combat boobu loo ci gis muy Lac de Guiers ak ki nga xam ne moom mooy Siteu?
Waaw aji, man làmb nag dama cee bawoon a wax. Li tax mooy bi ma waxee loolu ca combat ba, booba combat ba ma nga desoon ba Balla Gaye Boy Niang, boo mi ngi desoon 4 mois, ma ne Balla Gaye Boy Niang li ma gis nii fekk dakkut Boy Niang dina ko daan ba teg toog ca kawam. Bi ma ko waxee ne ñenn ci samay kilifa ñu ci bëri woo nañ ma ñaan ma ne ma bu ci waxati nangam ak nangam, ma ne leen man nag li ma wax ni teguma ko sama nafs ba kon lu ma Yàlla wan la ma gis ko. Moo tax affaire làmb sax bëggutuma di ciy wax, parce que Sénégal dafa bëri ñu ñàkk teggin, dafa bëri ñoo xam ne ñaareel ndeysaan am benn waay ju ma ci woo ne ma ñi ngi nii téye sa vidéo, heure bu Balla Gaye daanee da nga xam ne jaar fu ñaaw, ma ree rek noppi. Maa xam ne man du ma waxantu, nekkuma koy waxantu, lu may wax Yàlla daf ma ci wan lu leer ma doog ko wax. Waaye combat bii di ñëw yooxu mën na jóg fuñ ko foogeewul.
Muy Lac de Guiers ak Siteu.
Yooxu ci boppam mën na jóg fuñ ko fooge ci diggante Lac de Guiers ak Siteu. Foofu laa ci yem.
Koo ci ut loo ñaan ci ñoom ñaar?
Lac de Guiers na dolli ñaan, na dolli ñaan yàllaam. Yaa ngi dégg? Mais combat bii moom yooxu mën na jóg fuñ ko foogeewul. Waaw, mais bu dee laabir lu may laabiral doomu aadama en tant que jullit ak jullit, Lac de Guiers nag gën a yokk ñaan yàllaam. Foofu laa ci yem. Ñu jàll ci leneen.
Wàllu mystique ku ci gën a jekku jamono?
Aji foofu laa ci mën a Lac de Guiers ci boppam na yokk wàllu ñaan yàllaam. Waaw.
Ayca, am na solo. Ñu dem ci leneen lu nga xamante ni jàpp naa ni dana gënal lool askan wi nga xam ne ñoo lay topp jamono ji, bokk ci tamxarit bi nga xamante ni moom la ñu dëgmal, te jamono ji ci weeram la ñu nekk. Ngay borom xam-xam di ko Yàlla suñu borom baaxal lool ci wàllum sarax ak ñaan. Tey boo ñu doon wax ci li nga xamante ni mën naa muccal doomu aadama ci at mi ñu xamante ni ci lañ nekk ak ñu jëm, lan nga ñuy wax?
Parce que wax nañu ne weer wi ci la lu bari di wàcc.
Waaw aji, weer wi nag ñi nekk ci la Yàlla di xewalee lépp lu war a xew ci at mi. Tey kanaa dañoo dem roy tubaab yi ci seen aada, roy leen ci lu ne. Mais bu dee lislaam la, réewu jullit, ñun suñ at mi ci weer wi la lay tàmbale. Weer wi nag ci la Yàlla dogalee jéyeet yu war a am ci at mi, ci weer wi la ko Yàlla dogalee. Musiba yi war a am ci at mi, jéye yu war a am ci at mi, ñi war a génn at ci at mi, ñi war a ubbeeku ci at mi, ñi war a nekk ci ay jafe-jafe ci at mi, ci weer wi la Yàlla dogalee dogal. Moo tax weer bu danger la nag. Ku ci profitoo xam sa sarax, ku ci profitoo xam sa taxawaayu biddiwu, xool ku la doy mu defal la seet bu wér, defal la listixaara bu wér, incha Allah Yàlla bu doon ku Yàlla nar a wàccel musiba, Yàlla mën na koo fànq. Parce que fa sarax nag moom position am ñëpp xam nañ ko. Sarax nee naa dafay fànq ba fànq dee. Boo ko waxee nag ñu xamul dara wala ñu jàngul wala ay jaahil toog toog di wax lu leen neex, mais sarax dafay fànq ba fànq dee aji. Xaj nag bañ na ko looy bëw, mu ne ku xamul xamul, mais sarax dafay fànq. Kon jeunesse bi li ma leen di ñaax mooy en tant que jullit ak jullit, waxuma kenn ñëwal ci man. Man aji xam nga samay mbir, man moom sama ñaan gi man neexaluma ci Sàmba, neexaluma ci Demba, kafuma ci réew ma ci, parce que am résultat moo ma gën a lu ne ci àdduna, te Yàlla ak may suturaal may am résultat. Dama toog démb ndeysaan, ñaari kilifa yu may jëflante ci nguur gi, fekk dañoo yàgg dugg fu ne. Dama leen a liggéeyal li ma leen a liggéeyal, yónnee leen ko. Dama toog rek ñi woo ma, dañ koo laal rek sentir seen yaram loo xam ne mosuñ koo sentir rek woo ma. Ah sëñ bi kan ñin ñi ngi doog a gëm ne yaay borom résultat yi. Ma ne ko ah ngeen a foog ne mbaaru damay waxantu rek, ñu ne ma ñin kañ léegi moom ñooy première taalibe ci yow. Kon ña loolu wax jooju aji damay toog di koy xalaat di kontaan.
Ndax bi ñuy ñëw dañoo yaakaaroon ne sëriñu réseaux sociaux nga rek.
Ah dañuy foog ne li fi li xew ci ñenn ñi rek. Te man doxewu ma noonu aji, man nee naa la lu ma duggut moo ma jaaxal. Waaye bépp soxla bu ma dugg, soxla bu lum rëy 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 rëy, bi hawlillahi wa quwwati Yàlla faj da koy faj. Fan yi dafa am ku ma seetal, waa ji ma bi ma ko xoolelee ma ne ko ah seet gi de voyage feeñ na ci, mooy tukki. Mu minimiser ma ne ma man de sëñ bee sant waaju ma benn yoon. Ma ne ko man nag yaa ma xool lu ma gis laay wax. Seet gi wane na yoon woo xam ne feeñ na ci yoon bi. Waa ji dafa toog 3 jours rek jàpp 4 jours mu woo ma ne ma sëñ bi man de maa ngi Sénégal, man daal maa am yoon bu bette boo xam ne. Ma ne ko xam nga yéen lii seen problème mooy da ngeen di dem ci sëriñ si di ñaanlu, mais gëmu leen sëriñ si. Te nit ki boo demee ba koy jox sa dërëm war nga am yaqin ne kii bu tibbee suuf jox ma sax Yàlla barkeel ko. Ma ne ko man tout le temps dama koy wax, képp ku bëggul ma gis la ci wàllu seet, képp ku bëggul ma xam say jafe-jafe, xam lu ko waral ak lu koy dindi, bu ma woo boo amee xaalis booy joxe téye ko. Waaye lépp lu ma dugg Yàlla dinañ ma ci may lu leer nañ. Kon alhamdulilahi rabbi alamin la ñuy wax, Yàlla ñuy suturaal aji.
Alors lan mooy sarax yi ngir mën a mucc ci balaa yi nga xamante ni suñu borom dana ko wàccee ci weer?
Loolu nag man du ma saraxe sama xam-xam, lu may côté la.
Xaw nga def ci code.
Képp ku Yàlla dogal nag nga bëgg koo xam, bu Yàlla dogalee nga mën ñoo jot, danañ la xoolal wax la ko incha Allah. Te boo ko defee, bu doon ku nar a gàtt wërsëg ci at mi la, Yàlla dana yaatal sa wërsëg. Bu doon ku nar a am ay gàllankoor ci at mi la, Yàlla dana tijji say bunt. Bu doon ku nar a am jéey ay jéey ci at mi la, Yàlla dina ko fànq. Te kenn mënu ci daal incha Allah bi hawlillahi wa quwwati.
Am na solo bu baax a baax. Dañuy ñëw nag ci njariñu listixaara, ndax bokk na ci li nga xamante ni ñu bëri maanaam dañu koy néewal. Am na ñu nga xam ne dañuy xëy di génnee seen sarax wala ñuy dem di ñaanlu te duñu listixaara seen bopp quand même. Tey boo ñu doon wax lan mooy njariñu listixaara?
Aji doomu aadama bu ne war nga fonk seet wa ilaa nga fonk listixaara. Dama daan wax ne nit war na toog, warta toog semaine, warta toog semaine te xoolaluñ ko yaramam. Ah waaw, tey ñi nga gis Ah
bañ juddoog léegi nag. ñi ko mës a def bañ juddoog léegi nag.
Ah ñooñu xaj na ñoo moo tax yenn saa yi nga gis ñu nekk ci ay jafe-jafe yoo xam ne billaahi buñ doon seetloo jafe-jafe du leen ci fekk. Nit ki nga xool ku la doy. Man am na samay clients yoo xam ne dañ ne ma sëñ bi chaque 15 jours rek xoolal ñu, chaque 15 jours rek yow li ngay xoolee dañ la ko dugal rek immédiatement xoolal ñu wax ñu nangam a nangam. Loolu mooy doyloo. Te seet gi may seet moom Yàlla nga ma ciy suturaal, du ma ne maa ko fi dàq parce que Wa fawqa kullu zi ilmin alimin. Mais Yàlla may sutural képp ku ma xoolal, am sa tur, am sa turu yaay, xam at yi nga am, incha Allah bi hawlillahi wa quwwati dinaa la wax loo xam ne kenn du ko dindi. Te dinaa la jox ay sarax yoo xam ne boo ko defee say bunt kenn mënu koo tijji, kenn mënu koo teree tijjee ko incha Allah. Kon nañ dimbale askan wi ci seet gu wér, nañ dimbale askan wi ci listixaara bu wér. Fan yi nee naa la képp ku mënut seet wala mënoo listixaar, nekk ci internet bi di ŋaaw ŋaaw yi, jël ma si suuf te Yàlla tax ma jàngal la seet gu wér nga mën di dimbale doomu aadama, parce que nit ñi sonn nañ.
Sëñ bi, da ngay classe.
Réew mi métti aji, nit ñi sonn nañ, kuñ gis am ci yow yaakaar. Am na ñoo xam ne dañ leen di teg ci sarax yoo xam ne dañ koy def gën a tëju. Kon nañ dimbale askan wi ñi xam seeni sarax, di xam li leen war ci seen wàllu ak nu ñuy saraxee. Falila alhamdu, seeni mbir mën a dox. Ñi dimbale leen te Yàlla tax, te bàyyi wax ju bari jeeg yenn yi jaru ko daal.
Ci réseaux sociaux.
Di ŋaaw ŋaaw yi rek, te yow ñaan goo xam ne mënoo ci indi résultat. Koo ñaanal benn yoon dootoo ko gisati. Ki ma woo sànq, sama client boo xam ne la 5 at ñu ngi jëflante. Képp ku ko woo tawatal ko soxla, mu ne la man nag kenn laa xam, kenn ti moo ma doy, muy Ahmed Khalifa Niass borom résultat yi. Loolu ndam la. Waa am na ñoo xam ne boo jëflanteeg ñoom benn yoon du ñaar. Am na ñoo xam ne bu ñu la seetalee benn yoon foofu ngay jaaree dindi seen numéro. Parce que loolu amul sens. Li am sens mooy mbir moo nekk bu ko def pëcc, comme ni ñu koy waxee, tëgg sémmiñ ci ndënd. Loolu moom benn yoon lay neex bo benn yoon lay naqadi. Mais li ci am solo mooy liggéey boo ne rek fexeel tout le temps koo ci jëflante rek mu kontaan. Waaw, loolu moo ci ëpp solo.
Dañuy ñëw ci sarax, ndax sarax itam bokk na ci li nga xamante ni am na ñenn ñu ko farataal, mais am na ñoo xamante ni farataaluñ ko. Ñu ci baree baree bari dañuy xëy maanaam téye seen ay yoxo te duñu saraxe, wala sax ñuy génnee sarax boo xamante ni déggaluñ leen ko. Tey génnee sarax boo xamante ni kenn sant la ko, ndax gisoo ni mën na indi njeexital ci sa bopp?
Man na loolu maye lay doon rek, maye lay doon. Maye dafa am maye lay def, maye dafa am sarax am aji. Sarax mooy nga xam sa sarax carrément, xam waxtu woo koy def, xam noo koy defee. Man du ma tëdd, du ma xëy ba jant bi so te xaw ma samay sarax def ko. Loolu xalaatuma ko. Man sama bopp li ma wax na man la engagé, man sama jëmmi bopp. Loolu man xalaatuma ko. Comme nit ki nee naa la gàllankoor yi war a ñëw yépp sarax da koy fànq. Yenn saa nga gis ku tëju dugg fu ne, ñaan lu façon ñaan lu bu ne, fekk aji dafa xamut saraxam. Moo tax sarax njëriñam li ci ëpp doole mooy fànq bakkan. Mais loo yaakaar rek, loo yaakaar sarax mën na lu ko ëpp.
Waaye ci kaw nga seetlu ba xam.
Waaw, ci kaw nga xam say sarax. Sarax maye dañoo wutee. Waaw, nit moom mën nga jënd dara rek maye tuddee ko sarax, mais sarax mooy nga xam sa sarax, xam waxtu woo koy def, xam noo koy defee. Loolu mooy sarax.
Sarax boo xamante ni seetlu woo nga ñëw rek di ko génnee, maye nga ko tuddee, mais nga jàpp ni tey ban moo ci gën ci mburu wala fruit wala lenn lu nga xamante ne askan wi dañ koy faral di sarax?
Aji daal sarax moom balaa ngay saraxe xamal li ngay saraxe. Waaw, sarax daal balaa ngay saraxe xoolal ku la doy mu ne la génne lii ci sarax. Bëri na ñuy saraxe mbir tëju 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 rek la leen di jural, tëju rek, duñ ci gis benn rendement. Te sarax moom normalement boo ko xamee def ko 24 heures du ko am te gisoo changement. Aajo ba bu dee aajo la, normalement aajo ba day faju ci saasi. Kon mbir yi ci sarax la ak ci ñaan Yàlla. Te ñaan Yàlla bu doon buntu la, buntu ba mooy seet, waxal nit ki ay saraxam, mu xam saraxam, man koo def incha Allah.
Macha Allah, am na solo. Dañuy ñëw nag ci jigéen ju taxaw, ndax boobu tamit yaakaar naa ni soxal nañu baree baree bari ñi nga xamante ni sëy nañu ay ati ati at mënuñoo am bant. Ñu jaar fu nekk, dem fu baree baree bari, waaye dañu dem ba seen yaakaar tas, ndax jàpp nañ ni ñoom ci seen bopp dañoo jaasiir. Tey boo ñu doon baaxee ci wàllu woowu, ñi nga xamante ni sonn nañ lool ngir mën a am doom.
Waa aji, doom nag Yàlla moo koy joxe, parce que bëri na ay yonent yoo xam ne Yàlla xañ na leen doom. Mais nag kaamilu Yàlla bii nga gis, Yàlla def na ci ay ayat yoo xam ne boo ko xamee incha Allah bépp jigéen bu ko takk nga xool ku la doy mu xam ko, xam la saraar, xam baatin, am ci ndigal, incha Allah bu la ko defalee da nga am doom, kenn mënu ci dara. Loolu man aji tey nee naa la bu ma fi nekkoon naan lii laa def wala laa laa def, kon émission bi dina jeex, te boobaa sax mën na niru ay fo. Mais ku bëgg doom, ku taxaw mënoo am jëkkër ak lu man di doon, Bu ma ko xoolee ba dugg ci booba soxla dina faju, kenn mënu ci dara.
Ku mënta am jëkkër wala ku mënta takk soxna.
Yooyu moom aji Yàlla bëri naa ci ay résultat daal. Waaw, ay ku taxaw mënoo am jëkkër, ku taxaw mënoo am doom, yooyu moom Yàlla ya waaw kañ yooyu moom ay soxla yu ndaw la. Léegi nee naa la bàyyi ma yéeg ci soxla yu mag yi, VIP yi. Waxuma nag VIP kii, man VIP yu mag yi fanaane aras yi xam li war a xew, man ci ñooñ laa bokk.
Macha Allah, am na solo. Fi ñuy tàggatoowee foofu bokk na ci ñi nga xamante ni dañoo bëgg wàllum bayre, wala ñi nga xamante ni dañuy tabax seen kër maanaam te mënta yegg, ñu bëgg muslaay bu nga xamante ni moom la ñuy wis ci seen kër ngir mën a yeggali, wala ñi nga xamante ni dañoo teg maanaam tabax bu bees bëgg lu ñu jiital laata ñu yëkkati seen kër.
Waaw aji, loolu yëpp àdduna lépp loo gis tegtal la, ñaan la aussi. Te tey doomu aadama lépp looy dugg duggee ci loxoy neen mën nga cee bañ a am lu la neex. Kër sax waxuma balaa nga koy tabax de, mais bu doonee terrain rek war nga koo mën a ñag njëkk doomu aadama di koy mën a yàq. Parce que am na ñoo xam ne yàq nit, yàq palaasam, yenn saa nga gis koo xam ne dafay dem ba dugg ci kër, ba mu fa duggee rek pare na ci am jàmm moom ak njabootam. Léegi loolu yëpp nag li lay dimbale mooy del def ay tegtal ca place ba. Bu dee kuy tabax la, am na ñoo xam ne da ngay tabax mbir sax dem ba ci kanam génnee ci sa xel mi. Yow boo kuule, waxuma la dara, mais da ngay kuule rek ne ko fa ñukk, wala nga yëkkati benn birig, ñaari birig ne ko fa ñukk, doo xam lan moo la ci génnee. Mais li ci am solo mooy kër dafa am ay tegtal, place dafa am tegtal. Loola mooy waral doomu aadama du ci man dara. Bu doon jéem dem ba kiri korok pour yàq place bi, incha Allah bi xawla waqati Yàlla dina ko protéger. Mais yooyu yëpp nag faaw doomu aadama di koy xam, di mën a defar àdduna, parce que àdduna bi moom pour nga bëgg mu jag mu neex, faaw nga fonk ñaan Yàlla, di dem ci ñu la doy, ñu la tene ci Yàlla. Ku la jiitu, ku la gënta jege Yàlla, ku la gënta ragal Yàlla, mënu laa ñaanal Yàlla. Boo ko joxee sa xaalis da koy lekk, mais bu ca séentu faju aajo. Te loola nga koy jox nag xajoon na ci say waajur wala say mbokk. Nañ waxante dëgg. Am na ñoo xam ne ñi ngi jël xaalis bi wax tal di koy jox ñenn ñi, leer na lañ ne fañ koy dugal duñ ci amee faju aajo. Kon sénégalais nag ñu ci bëri nag neexul ba neexul, mais dañoo bëgg tout le temps ñi leen di nax, dañoo bëgg tout le temps di doon ay jaahil ñi leen di nax. Te jamono ji toll na foo xam ne nag war nañ di xàmmee kër yu baax yi, war nañ di xàmmee fi may Yàlla nekk. Waaw.
D'accord, am na solo. Borom résultat yi ñu tàggatoowee ci immigration clandestine bi nga xamante ni nemmeeku nañ ko tey, ñu wax ni ay néew dañoo daal di génn ca plage bu Wakam. Tey boo amoon rek kàddu booy sànni ci wàllu woowu, ñu tàggatoowee ko.
Loolu moom aji lu yéemee ngi noonu, parce que réew mi jafe-jafe réew mi moo waral loolu rek. Réew moo xam ne lépp luy teraanga mi ngi fi. Boo waxee ñu ne Sénégal amul dara, réew mu maam El Hadj Abdoulaye Niass tëdd, réew mu Ahmadul Khadim Serigne Touba tëdd, réew mu Sidi Hadji Malick Sy tëdd, ah réew mu suñu maam Cheikh al Islam tëdd, réew mu maam Khalifa Niass tëdd, réew mu Bu Kunta Ndiassane tëdd, réew mu Serigne Imamou Laye tëdd, ak ñeneen ki ñeneen ñoo xam ne boo doon lim waliyu Yàlla yi fi tëdd doo ko mën a dajal. Ñi ne réew moomu amul teraanga, loolu ay wax la. Teraanga gi fi nekk moo demee côté ba suñ doomi réew mu leen di jaral ñiy jël gaal gi ba lii fekk leen ci tey. Réew moo xam ne ñi ne pétrole mi ngi fi, gaz a ngi fi, ñenn ñi tëdd ci di ci lekk. Moo tax looy gis seen biir yi nii la yem. Lu àdduna bi yëpp na war a lekk, lu doomu Sénégal yëpp na nekk, ñaari nit paajoo ko nga ne dana la jig. Nañ partagé mbir mi, ubbi entreprise suñ doomi réew mi mën a da, parce que xëy bëgg a dimbale say wayjur aji amoo loo leen jox, loolu bëri nekkul ñëpp ko man de. Képp koo gis muy tey la bakkanam pour dem bitim réew, jàppal ne dafa xëy waajuram wax ko soxla, amul lum ko fajee, yaakaaru ko fenn. Te réew mi xam nga ne koo taxaw ne ko abal ma nangam, loolu mooy weer sa bopp rek. Kon nañ dimbale doomi réew mi, nañ dimbale askan wi, te bàyyi justice bi ñu jël rek féete la ko fenn siñ ba suñ réew Sénégal aji li jër a wax daal man xawma lu tax waxuñ ko. Topp Sonko Sonko mi rek, ah xale yi amuñ luñ lekk, amuñ luñ naan. Kon ñi ci dee yëpp yal na Yàlla xare leen àjjana. Ay xale lañ, yal nañ mottalee seen ndaw ci aljana. Waaye daal ñi ci kaw Yàlla jox leen nguur, nañ bàyyi xel ñi ci suuf. Waaye bul toog say mbir di dox rek, ngay tëdd ci kilim, sa njaboot di yéeg ci avion yi di dem. Suuraaleel doomi baadoola yi nga xam ne bi nga soxlaa réew mi Ñoom ñoo takkoon seeni tubay, daas seeni carte d'identité ba Yàlla jox la réew mi.
Am na solo.
Li ci réew mi, xeet yooyu nekk ci réew mi, buñ ko partagé woon rek, waa bitim réew yi seen xel mooy nekk ci Sénégal, mais benn doomu Sénégal dootoo def sa xel bitim réew. Kon côté boobu loolu laa ci wax.
Jërëjëf, ñu ngi lay sant bu baax di la jaajëfal, Cheikh Ahmed Khalifa Niass, borom résultat yi. Xanaa rek bàyyi la nga tàggatu ñi la doon seetaan ci Dakar Live.
Waaw, tàggatoo bi mooy at mu bees mi, yàlla na ko Yàlla barkeel. Lépp lu ci nar a wàcc ci jafe-jafe, yàlla na ko Yàlla fànq. Képp ku ci nar a gàtt fan wala képp ku ci sa fan jeexoon, yal na Yàlla doxee ci seetaan gi nga may seetaan prononcé say fan. Képp ku ci naroon a gàtt wërsëg, yal na Yàlla doxee ci seetaan gi nga may seetaan yaatal ci sa wërsëg. Képp ku ci naroon a am jafe-jafe, jafe-jafe bi nu mu mën di toll, yal na Yàlla doxee ci seetaan gi nga may seetaan, Yàlla fànq booba jafe-jafe. Incha Allah bi yéen itam Yàlla defal leen jàmm. Ñi topp seen site bi di koy bàyyi xel, Yàlla defal leen jàmm, Yàlla boole aaju yëpp faj ko. Képp ku bëggut faju aajo nag, bu ma woo, bu ma seetaan, bu ma yónnee sa dërëm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf, mu nekkoon Cheikh Ahmed Khalifa Niass, borom résultat yi. Sant ko bu baax, jaajëfal ko. Yéen itam sant leen bu baax, jaajëfal leen, jox leen rendez-vous bu yàggul ci beneen daje bu ñuy daje. Jërë ngeen jëf.